Secteur informel yeeg daara yeeg yëpp, ñoom ñëpp jàppale jàppoon nañ ne Serigne Mboup mii mënoon na leen représenter Assemblée nationale ba ñu taxawal seen liste. Mais système de parrainage bu ñëpp xam nañ ne baaxul, santul Yàlla. CEDEAO ci boppam nee na baaxul, santul Yàlla, c'est pas conforme à la loi sénégalaise et c'est impraticable. Ñun dund nañ ko, du benn, du ñaar, du ñett, c'est impraticable. Lu muy jur nag mooy finalement système de sélection la, système yaa ma neex. Ce n'est pas normal que des personnalités politiques comme Serigne Mboup mii toog fi, maire de Kaolack, kii di Fadel Barro quand même.
Ndax Kaolack moom boo ko defaree defar Sénégal, comme ni ko fii 2400 camions yi ñu traversé par jour, mais amul benn weer boo fi mën a wax accident mortel. Te l'économie est là, il y a beaucoup d'industrie, la Sénégal fi port baa ngi fi, lépp.
Ku ne xam na ne coalition bi dafa nekk coalition bu mucc ayib, parce que Wàllu Sénégal ànd ak Yewwi Askan Wi ci département yi fii ci Gossas dañu ne 100% la ñuy gagné.
Bu leen ñibbee na seen xel dal, Guinguinéo combat amu fi, jeex na takk, ay formalité rek moo fi des, leneen amu fi. Donc loolu moom dama leen ko bëggoon a rassurer, ndax ñun waa Guinguinéo xam nañ li ñuy daj, ndax dëkk bi métti na métti goo xam ni surtout dans le monde paysan li fi nekk amul tout. Moo tax ñun cette nouvelle génération là ñu ànd nekk benn, ànd ak suñu yaay, muy un mix boo xam ni bu ñu ko defee li ñu bëgg lépp suñ borom danañu ko defal au-delà du département de Guinguinéo. Donc moo tax man leen.
Fayda comme li may wax ñëpp, képp koo xamante ni ki jox nañ la xaalis, lekkal, c'est l'argent du contribuable. Génne nañ ay milliards lu jeex, yéene ko moom, kenn moomu ko. Urne ba boo ca duggee, kenn kala jox xaalis ba du ko fekke. Ngir Yàlla, libérer le peuple sénégalais.
Damay jëm ci koo xam ne mooy le président de toute la classe politique du Sénégal, ki nga xam ne mooy l'avocat des femmes, ki nga xam ne dafa yërëm jigéen, muy le président Abdoulaye Wade. Président Abdoulaye Wade, dama bëgg ak ngeen delloo ko njukkal. Li tax ma bëgg ngeen delloo ko njukkal mooy dafa jël doomi Guinguinéo ci liste nationale, def boppam tête de liste, teg ci madame Adja Rokhaya Diouf muy deuxième sur la liste nationale. Foog naa ne teraanga boobu kuñ ko joxal war ngaa njukkal ka ñu ko defal. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di wax waa Guinguinéo nañ yeewu, waa Guinguinéo nañ am fulla, ndax nag sax nag su ma yeboo ne majorité bi moom la ñu nekkoon ñu ngi ci, ndax ba fi Ablaye Wade jógee en 2012 ba tey kenn mësuñoo gagné élection te duñ ñu gagné waaye.
Sénégal moo raw ci réewi Afrique fi ñu jëlee fi ñu jëmee ko gën. Góor gi dolli fi ñu jëlee fi ñu jëmee ko gën. Góor gi dolli ci bu naree neex su baaxee dafay xeeñ. Yàlla bu fa say say di bon di jaar ba xorom ko yàqal ñu ko. Loolu duñu ko nangu, loolu duñu ko nangu, loolu duñu ko nangu, duñu ko nangu. Góor gi dañu ci ngoy, góor gi dañu ci ngoy, góor gi dañu ci ngoy, góor gi dañu ci ngoy. Góor gi yéex nañu cee jot, yéex nañu cee jot. Xanaa di la ñaanal gudd fan ak wér, xanaa di la ñaanal nga yàgg fii.
Yéex nañ cee jot, yéex nañ cee jot.